Nagam.
Waaw, day nagam.
Et puis aussi bopp bi day mel ni lu xaw a lamber quoi.
Waaw, xel mi lamber.
Xel mi lamber, xam nga. Mooy loolu daal.
Mais dina baax boo ndekkee rek, jombul fileeg yoor yoor lépp dina yembaat.
Boo ndekkee rek dana ñëw xanaa peut-être.
Am na ci solo. Yaa ngi tiim tey Walf Quotidien sax, balaa ñu dem ci beneen immigration clandestine. Xam nga fan yëpp waxtaanee nañ ko. Waaye daa mel ni taxaw seetloo gëstu bi Walf Quotidien def tey, du suba du ginnaaw suba la ñuy saafara mbëkk mi.
Waaw, xam nga problème mbëkk mi moom daanaka chaque jour ñu wax ci, Abdoulaye. Te wax nañ chaque jour problème bi lan moo ko waral. Nee nañ phénomène la boo xam ne tey ji dafa gën a empiré wu. Te li xew fële ca Fass Boye barki démb wane na ko. Buñ toogee lu toll ci ab gaal boo xam ne yebal lu toll ci 100 doomu aadama ak benn, 38 ñoo si mucc. Ñi si des ñëpp ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi, dafa doy waar. Nee nañ boo demee ci dëkk bii di Fass Boye, am na si 70 doomu aadama yoo xam ne ci dëkk ba la ñuy dëkk, ñàkk nañ fa seen bakkan. Moo tax tey jii boo demee ci dëkk yenn dëkk dëkkaan yi, neexul ba neexul, waaye góor mu ngi fay commencé manqué.
Dañuy wéet.
Parce que ak lii góor mënatu fa am. Te nag kenn tegu leen ko ku dul état bu Sénégal. Parce que état bu Sénégal moo waxoon ne tey ji bu fekkente ne fal nañ leen fileeg Fileeg 100 at, 100 fan, daañu saafara problème mu chômage bi.
3 at. Ci xew.
Mais problème mu chômage bi tey ji la wàlla gën a ay. Naka la ñu mën a jëlee ay milliards dugal ko ci ay fonds ne ANPS, ay fonds yoo xam ne dañu ko fay taxaw uniquement pour ñu saafara problème mu kii bi? Waaye tey jii la Waalo gën a ay.
Gën a ay.
Kon c'est-à-dire que état bi dafa lajj par rapport ak problème mu xëyum ndaw ñi.
Ndaw ñi seen yaakaar tas.
Lii nag moo tax nag xale yi amatuñ yaakaar. Du question nag xale yi bëgguñoo liggéey. Mais dañu amatul yaakaar ci Sénégal. Dañu amatul yaakaar ci ñi nga xam ne ñoo leen jiite. Parce que wolof yi dañuy faral wax naan bu fekkente ne nit la nit ki dig na leen ndékki, bu la xaarloo añ, xaar ko.
Xaar ko, waaw.
Waaye ñoom ndékki sax dañ ko gisul ba nar a xaar añ. Ndaxte lépp lu ñu leen wax daanaka ci ay kàddu rek lay yem. Parce que des fois da ngay jékki-jékki poser la question: état bu Sénégal, yenn chiffres yi bu ñu koy génne, fan lañ koy jëlee? Des fois nga jékki ñu daje def seen rencontre, wax ne nag ci at mi créé nañ nangam ci ay kii.
Est-ce que loolee am sur le terrain?
Lan la? Xaalis boobu nga xam ñu ngi koy jël di ko finance, kenn nan lañ koy finance ak ñan lañ koy jox? Question la bu ñu war a mën a poser.
Bu ñu war a poser.
C'est ça le problème. Mais l'essentiel li nga xam actuellement ñi Sénégalais ñu ngi koy dund, suñuy doom di koy dund, metti na.
Tar na, tar na.
Lii da ngay poser la question tey jii, doom ja nga xam yaa ngi ko am ci biir kër ga, lan moo fas yéene doon avenir am ëllëg?
Avenir am ëllëg waay.
C'est que bu ñu xool kese ci xale yi dem de, mais ñun kenn ku nekk si ñun am nga jaboot sa biir kër, am nga ay njaboot sa kër, am nga ay doom ay yu góor ak yu jigéen. Kenn ku nekk yaa ngi koy fayal, mu ngi dem di jàng ji. Mais boo xoolee xale yi, tu te poses la question: ñii alal moo doon seen ëllëg?
Seen ëllëg.
Parce que xale yi nga xam ñooy dem di émigrer, ñu si bëri si ñoom ay maîtrisards lañu. Ñii de ay licence, dañu am ay licence, ñii dañu am ay métier qualifié si. Mais dem nañ bi finalement gars yi joxuñu leen ñoom yaakaar gi war a tax ñu mën a des ci réew mi, moo tax ñuy mbëkk di utali gars yi. Léegi nag sa doom ji nga xam ne ni moom actuellement ma ngay def classe CM2, wala ma ngay def BFEM, ma ngay def bac, magam ba nga xam ne am na maîtrise ba fii mu ba ça fait maintenant 5 ans wala 6 ans ba fii mënut a am liggéey.
Waaw, toog ca kër.
Mais tey ji kooku ban yaakaar nga war a am ci moom? Question la bu ñu war a mën a Bu ñu demee nag ba ab état nag mënatu la gérer avenir ay ndawam, état boobu la amatul njëriñ.
Ma ngoog. Yéeme na, yéeme na, Seydina Omar Ba. Leneen itamit lu yéeme doy waar lool, Ousmane Sonko ma ngay weel xiifalu ñaxtoom, du mooy na lekk ak naan ba lottu na lool ca lal hôpital ma nga Sowétas. Ay soxnaam jaaxle nañu lool ba tax nañu sàkku ci njiitu réew Macky Sall ak Marième Faye Sall ñu fexe ba génne Ousmane Sonko ca na mu gën a gaawee, ñu mun ko fajal seen bopp. Doon na ñaxtu ñaari soxnay Ousmane Sonko.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla Abdoulaye, peut-être dañ leen di comprendre. Parce que position bi ñu nekkee la. Parce que damay faral di wax ne góor goo gis, ja borom jabaram moo ko gën a jege pour xam ko.
Tout à fait waay.
Peut-être ñoom ñoo xam seen jëkkër jafe-jafe ji muy dund jamono ji ba tax mu jaral leen ñoom ñu wàcc ci demander à ce que vraiment président Macky Sall jégal leen. Mais nañ jàpp ne li dal Ousmane Sonko du bulet muy dal homme politique. Et pourtant waxtu wu ma seen wu leen mës a dale rek, seeni soxna ñu ngi seen wet di leen jàppale, di leen dooleel. Dama lay jox exemple ci Hissène Habré ak jabaram Fatim Habré.
Waay waay.
Keroog bañ ko nekk dañ lay tëj sa giir dund. Soxna sa mënoon na ko faa jékki-jékki baax. Waaye soxna si dafa taxaw xeexal ko ba ni boroom këram génnee àdduna.
Waaw, toog ci wetam waay.
Te mosoo ko gis benn yoon mu saalit. Moom Fatim Raymond ay Habré.
Habré waay.
Mosoo ko dégg mu saalit. Ba ci Thomas Sankara, jabaram Mariam Sankara. Est-ce que xam nga ne Burkina Faso toog na fa ñu exilé ko plus de 26 ans, lu ëpp 26 ans ñu exilé ko ci biir dëkk ba, ndax position bi mu amoon ci nguur Blaise Compaoré? Parce que moom dafa ne Boroom këram deewam du naax saay. Il faut que justice def liggéeyam. Dem ba finalement loolu dafa commencé woon lëjal ki nga xam fa yitoon présidence ba. Mu jël ko daal di koy exilé.
Way.
Te pourtant bu ko neexoon mën na boroom këram génn na àdduna, xaaral mu dem toogi.
Way.
Mais ki nga xam moom lañ ci gën a ràññee, Abdoulaye, bu fekkente ne yaa ngi déglu ay tarix, mooy Winnie Mandela.
Winnie Mandela, way.
Winnie Mandela.
Way, ci Afrique du Sud.
Xam nga dafa nekk boroom këram, bien que ci affaire xeex apartheid la ñu xamante mu ngi ko xam ay ba mu koy takk boobu mu ngi am 22 at.
Way, way, boddi konte ci xeet, way.
Ñu takka, ñu bëggante, takkante.
Way.
Ñu jël ko moom man Nelson Mandela, tëj ko ci kaso bi. Ñi nga xam ne ay responsable apartheid la woon, ñoom ñëpp exilé leen.
Way.
Ñu si bëri ñu tëj leen ci kaso bi. Mais boo demee tey jii ba apartheid am ndam tey jii ci biir Afrique, c'est grâce à Winnie Mandela.
Waaw, soxnaam sa waay.
Parce que at yi nga xam ne moom la ñuy jël daal di koy tëj Nelson Mandela, xeex bi kenn moo ko gardé woon, mooy soxna si.
Way.
Moo ko porté woon. Tëj nañ ko ci kaso moom soxna si.
Way.
Jëm nañ ko ci exilé moom soxna si. Lu nekk def nañ ko par rapport à ça pour jëm koy kii. Dem nañ sax bu tuumal ko ne ko moom ba borom këram nekkee ci biir kaso bi da doon ut yeneen góor yu tëdd ak ñoom.
Waaw, dëkkal nañ ko fu ne.
Xam nga jigéen ñu mel noonu dañ koy xaar ci responsable yu am yenn position yi, ku ci mel ne Ousmane Sonko.
Way.
Parce que bu fekkente ne sa borom kër dafa taxaw pour xeex benn système wala dafa taxaw pour xeex benn état,
Way.
yow mi nga xam yaay borom këram, yow mi nga xam yaay soxnaam, dëgër gi nga xam moom war a nekk sa borom kër boo war a nekk si yow.
Soxnaam, way.
Waaw, parce que boo fàttalikoo Winnie Mandela ak Nelson Mandela, xam nga tax nañu.
Way.
Mais la nga xam ne Winnie Mandela du ko baal benn yoon borom këram, xam nga lan la? Mooy le fait que mu fexe ba teg ko ci bopp pouvoir bi.
Way.
Nelson Mandela, déclaration bi mu njëkk a def mooy ne jéggal naa.
Waaw.
Mais moom li mu bëggoon mooy à ce que vraiment ñi nga xam ñoo fa nekkoon ci ay tubaab, rey fa seen nit ñi ñuul, justice def liggéeyam.
Waaw, ñu fayantoo.
Bu laajee ñu tëj leen, nañ leen tëj.
Way.
Loolu sax dégg naa bokk na ci li day tax sax ñoom ñaar ñu am problème.
Waaw, fayantoo ga waay.
C'est que jigéen ñu mel noonu, bu fekkente ne da nga am borom kër bu am yenn taxawaay yi, il faut que nga am jigéen ju mel ju am yenn taxawaay yu ni mel. Mais peut-être Ousmane Sonko taxawaay bi mu amee nekkul ci ay soxnaam.
Est-ce que soxna yi, est-ce que newul ne seen bool muñukaay a fees?
Maanaam dëgër gi ne ci moom amul ci. Moo tax dama ne moo tax déglu ma ne. Moo tax ba ma déggee seen déclaration bi, dama ne lii, est-ce que Ousmane Sonko yëg na ko? Est-ce que Ousmane Sonko ànd na ci? Yaakaaruma ko.
Waruñu woon a wax.
Déedéet. Et puis deuxièmement, si kan ñan ñoo wax ne soxna yi nañ wax
Kan moo leen wax?
dem di tàllal loxo président Macky Sall pour vraiment mu jégal jëkkëram njëkk, te jëkkëram mësta ñaan njëkk président Macky Sall. Gatsa gatsa la mësta woote ak moom.
Way.
Bañ na ko sax ba ñu waxee dialogue, dafa ne moom wuy jugul dialogue président Macky Sall, du toog ak président Macky Sall fi la muy dund. Kon kooku bu fekkente ne am na position bu ni mel tey jii, président Macky Sall jël ko daal di ko tëj ci kaso bi d'après li ñu wax, kooku ay soxnaam dañu war a mën a muñ.
Way.
Moo tax position bii Abdoulaye soxnaam yi jël dañoo flanché wu. Lii dañ fay wane ne dafay wane benn genre aveu d'échec, aveu d'impuissance boo xam ne ni soxna yi Ousmane Sonko yi wane nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne ni moom moo di président Macky Sall.
Donc da ngaa jàppoon ne dañoo war a toog rek noppi.
Mais nag lépp moom la Ousmane Sonko.
Moo leen ko yóbbee.
Parce que grève de la faim bi nga xam ne moom lay def, dama gis lan mooy importance bi, Abdoulaye.
Way.
Yaa ngi ko fi fàttali fan yii passé, jigéenu bois sacré ba leen fi jàppee dañu décréter grève de la faim, dafa del bàyyi leen grève de la faim parce que dafa araam.
Wax na leen ko, way.
Yow lan moo tax tey jii nga wëlbatiku naan da ngay def grève de la faim? Pourquoi? Lu tax bépp responsable politique wala bépp opposant bu mës a bind texte, benn texte moom ci gën a frappé mooy texte bi nga xam ne moom la Mimi Touré bind.
Mimi, way.
Dafa ne Ousmane Sonko bàyyil grève de la faim parce que xeex bi ñuy xeex nii tey ngay dund moo ñu gën a ñetti yoon nga fekke ko, moo gën vraiment nga wutee ko.
Waaw, ne réew mi de la soxla.
Daf laa soxla.
Waa texte bu daw yaram.
Mais tey jii yow naka ngay mën a entamer ab xeex di prêter le flanc? Te man ma gëm ne président état bi actuel ak bi fi nekk tey, fii léegi élection présidentielle jeexul, Ousmane Sonko amul chance pour génn ci kaso bi.
Li des ci élection yi mënut a génn.
Léegi nag yow da nga am benn position boobu nga am, da nga koy incarner.
Way.
Li nga koy incarner, xam nga mooy lan? Mooy que tëj nga ma, yow da nga jàpp ne kii daf laa jaay doole, jël daale tëj ci kaso bi.
Tëj la, way.
Dama koy jàpp, dama koy endurer, dama koy nangu. Samay njaboot ku bëgg a wax ma ne ko bul wax, toog leen, xeex bi sama xeex la. Mu nekk ci kaso bi dund ko ci rafetal nag, Parce que Yàlla dafa bëgg nit ki bu fekkee dañ la teg nattu nga nangu ko.
Waaw.
Gis nga kaso boobu léegi tey jii ñu ko tëj moom te mu jàpp dañ koo jaay doole tëj ko ci. Bu fekkente ne nangu na ko, bu ciy génn ndam la ciy génnee.
Suñu borom nattu mun na la cee yokkal.
Mais nag le fait que vraiment mu commencé di wane faiblesse am, dafay dem ba finalement sax Sénégalais yu si bëri dañuy commencé génn ci moom.
Tout à fait. Man ngoog, jaajëf Seydina.
Li may wax ne dafa xaw a xóot, c'est que nag ñu bëri duñ comprendre.
Non, am na.
Gis nga ab njiit dafay dëgër. Man ànduma ci ab responsable politique buy def déclaration di jooy. Ànduma ci nit kuy toog ci ay débat télévision, sa xol tooy ngay jooy. Gis nga nit ab kilifa du jooy, wala buy jooy dama jooy sa biir néeg. Ab kilifa rongoñam nit waru ko gis. Parce que yooyu ay aveu d'échec la, ay aveu d'impuissance la ci góor. Moo tax Ousmane Sonko période bi mu nekk buy dund tey jamono ji, bu fekkonte ne maa nekk ci wetam man di ko xalal, dama naan ko booy, ma ne ko xoolal sa waay, affaire bi guerre day saf mondial.
Ñeme ko. Jërëjëf.
Position bi nga jëloon tey jii, fexe nga ba ay état bi jël nañ daal tëj ci kaso bi. Mais sa waay xool, da nga koy continuer na metti. Xoolal, jëlee prison bi, xool def ko sa beneen dundu. Jëlee prisonniers yi def leen seen xarit. Da nga jàng alxuraan, jëlee prisonniers yi nga leen di jàngal alxuraan. Jëlee sa temps ak bu mënti dal na temps bi lu mu gudd gudd yow dund ko ak ñoom.
Waay, jërëjëf.
Bàyyi nag say avocat def seen liggéey. Bés dina ñëw nga génn, te bu génne ndam ngay am.
Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Fii képp koo xam ne nii jaay nañ la doole tëj la kaso, ba nga génne ndam nga ci am. Mais à condition que nga muñ ko muñ gu rafet.
Waaw, ma ngoog.
Mais grève de la faim na ko teg ci suuf, amul sens. Te soxnaa mi aussi bu ñuy waxati dañuy xool ni ñuy waxee.
Ko teg ci suuf.
Waaw, waruñu woon génn, dañu waroon toog rek ñaanal seen jëkkër. Ay jàmbaar lañu nag.
Waay, ay jàmbaar
Parce que neexul. Waaye nag dañu waroon a muñ.
Ma ngoog.
Yore seen kurus.
Jërëjëf Seydina.
Ñaanal seen soxna, seen borom kër.
Am na ci solo. Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal Yàlla may la gudd fan, wér-gu-yaram gu sax dàkk ak yokkute. Jërëjëf Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Lu ñuy jégal.
Waaw, mais xam naa ne daañu jégal ci seen njortu mu rafet.
Wax ji moom mënta neex ñu bari.
Waaw, mais noonu Am na ci solo.
waaye nañu jégal. Xam ne Kuy wax rek mooy juum.
Jërëjëf. Waaw, yenn saa yi Jërëjëf Seydina.
defar rek moo ñu tax a jóg. Suñu jàngat la nag, du question que li ñuy wax nag mooy li am.
Am na ci solo, taxaw seetlu la rek.
Waaw, kenn ku ne am nga ci sa gis-gis.
Am na ci solo.
Cela ne veut pas dire que Seydina li mu wax rek téere la. Non, ñun li ñuy wax du téere. Suñu gis-gis la, suñu jàngat la.
xalaat Rek, waaw, am na ci solo.
Jàngat gi ma am tey, yow Ablaye Bopp am nga beneen gis-gis par rapport ak beneen gis-gis bu ko wutee. C'est la démocratie.
Ma ngoog.
Léegi noonu la. Ñu ngi jox askan wi dig daje ba ëllëg.
Am na ci solo. Jërëjëf kilifa gi, ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba. Mbokk yi di jaajëfal ñëpp ci kóolute beek ànd beek Walfadjri, mu doonoon xibaaru suba si lu nuyoo.